Daal bu baax bi la. Si si, Infinix Smart 7 bu baax bi la. Infinix, the future is now.
Matal ma foofu ay ñëwaat. T'as capté ou pas?
Nangul ma ni sa xol man maa fa ne.
Vite fait bi ñu établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère indil, gamme complète la. Cuuraay bant bu neex lool, aay ci ay yoo lool. Am na vite fait pompe di insecticide boo xam ne foo ko pompe, yoo du fa jege, weñ du fa jege, mbóot du fa jege. Ginnaaw frotté vite fait bu yéeme bi lëmbee jamono ndax efficacité am ci coona, ci yaram buy metti ak ci ay articulation yu bañ, am ngeen léegi crème épilatoire boo xam ne marque vite fait la. Crème épilatoire vite fait baax na, garanti na, wóor na te yomb na. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère mi ci gàmmu vite fait indi na saabu bu doy waar. Saabu bi mi ngi tudd savon king. Savon king aloe vera am na, savon king anti acné am na. Cuuraayu bant vite fait bii rey yooyu, pompe vite fait bi aay ci ay yoo, weñ ak mbóot, crème épilatoire vite fait, savon king, fu ngeen dem ci réew mi am na fa. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère moo ko fi indi. Seen numéro téléphone 77 555 11 11 wala 77 488 51 93.
Li daf may nuru Squid Game, waaw waaw. Casa de Papel yëpp bandi.
Baax ci ñëpp, gën ci ñëpp, ñëpp xam nañu ne bu ñu koy wax fii ci Sénégal, Optique Vision Plus Sénégal moo tax. Spécialiste yu mag yi ci wàllu lunette ñoo ngi nii, avec un savoir-faire confirmé. La santé de vos yeux, notre préoccupation première. Léegi lépp lu ngeen soxlaate ci wàllu lunette, dem leen ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi, muy ci Dakar, Kër Mbay Fall, Mbour, Saint-Louis, Louga ba Touba. Optique Vision Plus Sénégal mi ngi ci seen wet. Ay lunettes médicales wala ay lunettes de mode, marque yi gën a tendance ci style yi gën a fashion, ay accessoires de lunettes, ay cadres sur mesure ci matière bu ngeen ko bëgg, monture yu garanti, yu rafet, yu original. Optique Vision Plus Sénégal, li tax ba waa Sénégal taamu ko moo di seeni produits yu baax ak seen njëg yu yomb, des prix défiant toute concurrence. Des lunettes vision de près wala vision de loin ci 15 000 francs CFA kese, ay percé original, verre progressif avec anti-reflet nga xam ne dañoo mës a cher. Optique Vision Plus Sénégal ñu wàññi leen ko ba ci 35 000 francs CFA kese. Di jaaxle ndax ay lunettes yu cher, jeex na fi. Dem bitim réew di commander ay lunettes, jeex na fi. Sa ay lunettes yàqu, mënoo ko defar ndax amoo accessoire yi, jeex na fi. Optique Vision Plus Sénégal moo ko fi jële. Siège Optique Vision Plus Sénégal di showroom bi mi ngi fii ci VDN bi, cité Mourtala 2, dend ak hypermarché exclusive. Numéro téléphone bi 33 821 54 57, 33 821 54 57 wala 77 479 63 38, 77 479 63 38. Optique Vision Plus Sénégal am nañu boutique Kër Mbay Fall, am boutique Mbour, am boutique Saint-Louis, am boutique Louga ak Touba. Ouvert du lundi au vendredi de 9h à 17h et les samedis de 9h à 14h. Optique Vision Plus Sénégal, lunettes partout et pour tous.
Optique Vision Plus Sénégal, lunettes partout et pour tous. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères bi leen indil gamme vite fait.
Café Jalibatu, Infinix ak seen téléphone Smart 7 yu bees yi
ñoo leen ni may seen émission xalaas.
9h32 ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, ñoo ngi rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Jaajëf Aliou Ba ci machine bi, May Sambay la ñu àndal tey ci digital bi, ñu koy remercier bu baax a baax. Nuyu également sama waa ji Passepartout, maa ngi leen nuyu baax.
Delloo la nuyoo Ndiaye, di la ziar, di ziar mbokk auditeurs yi, di ziar internet.
Di ñaanal ñëpp jàmm.
Ñoom la ñu borom lunette partout et pour tous di leen xamal ne bu ngeen bëggee ay lunettes yu baax, dem leen ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi. Lunettes yu baax fa nekk yu garantie ci ay njëg yu yomb. 33 821 54 57, 77 479 63 38. Établissement waa kër Serigne Touba Fall frère, borom gàmmu vite fait bi également, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di leen wax ne gamme bi disponible na partout au Sénégal, ci marché yeeg ci fi nga xam ne moo di boutique yi. Seen numéro téléphone di 77 555 11 11, 77 806 15 19. Infinix, borom téléphone bu baax bi di Smart 7 série, nga xamante ne ji am na Smart 7 plus, am na Smart 7 HD, am également téléphone Infinix Hot 30i, téléphone bu baax bu dëgër, batterie bu dëgër, mémoire bu yaatu. Mais également bu fekkente ne kon da nga jënd ci téléphone Infinix yi, xamal ne di nga am connexion bu toll ci 4,5 giga ak 300 minutes d'appel yoo xam ne dañ la koy yokkal sa Illimix. Orange moo la koy may. Téléphone Infinix yi, ki su ku ci bëgg wala nga soxla ci information, wooteel ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Ñu jeexalee ak café Touba Jalibatu, di café bu neex, sell, jàppandi te sakkan, café bu am ci ay gamme yu bari te wuute. Café Touba Jalibatu, ku ci bëgg da ngay woote ci 33 864 59 64 wala nga woote ci 77 539 29 00. Email bi di commercial@jalibatu.com. Ñu leen di remercier bu baax, ñoom partenaires yi ñu àndal ci xalaas pass.
Ndiaye.
Ñu soobu ci xalaas yi.
Yal na jàmm yàgg ci réew mi.
Amin waay.
Yal na jàmm yàgg ci réew mi, jàmm ñu jik. Ndiaye. Présidence nag, dama faa xamul kenn. Présidence biir palais. Dafa am suñu benn pap boo xam dafa doon liggéey ak ñoom. Plus particulièrement, yaakaar naa est-ce que secrétaire général la ñu wax, xaw ma daal. Dafa doon liggéey ak ñoom, doon leen xaw ma nag ci ban contexte la woon, mais daal yónnee nañ ñu facture yi ak yooyu. Dañ doon defal ay kii, su paree ñu fay ko. Léegi nag diggante bii passé nga xam ne c'était en 2018 2019. Yàlla dafa dogal suñu papa jooju génn àdduna. Waa président waroon ko fay lu jege 13 millions, mais jotuñu ko fay, génn àdduna. Léegi nag comme moom aussi ci liggéey bi da doon jël xëy na ak ay, yaakaar naa ay fourniture wala yooyu demee noonu.
Ay fournisseur lay dem.
Léegi nag ñooñu daf leen war a fay. Ñooñu ñu ngi topp njaboot gi. Te ñoom aussi xamuñu fu ñu mën a jaar ba am accès pour yóbbu dossier yi foofu pour que ñu mën leen a taxawal ci loolu.
Mais xam nga présidence buy liggéey, structure lay liggéeyal.
Waaw.
Donc structure bi du ki gaañu rek moo fa nekkoon.
Waaw.
Am na ay war na am ay comptable, war na am ay kii.
Yónnee woon nañ ma seen facture yi. Moom laay ñëw vérifier. Donc entreprise bi yaakaar naa mi ngi tuddoon Sahel Bat et Froid. État entreprise Xuma Sahel, waa état entreprise Xuma Sahel bâtiment et froid, xam naa ba bâtiment bat mooy bâtiment.
Mais li ñu leen mën a ñaan daal mooy ñu gaawal procédure bi. Xam ne ki ñu doon liggéeyal dafa faatu, te ku faatu dañu war a leeral ginnaawam.
Ma ngoog.
Ñu teel a lijjanti facture yi. Loolu féete boor, bu ko defee njaboot gi mën a nekk ci jàmm.
Effectivement.
Donc mi ngi noonu. Foofu leer na.
Loolu leer na.
Nañ leen dimbale bu baax a baax.
Jaajëf Ndiaye.
Fu ñu jëm?
Ibrahima Diallo. Ci dernier xibaar yi ñu amoon ci moom, mi ngi nekkoon Portugal. Doomam moom moo koy seet. Doom ji mi ngi sëy fi mu nekk ba am ñaari doom. Mais benn yoon lu ko mës a gis bi mu nekkee xale. Boobu ngi toll ci ay 10 ans, 11 ans. Bi mu delloo nag, yaayam dafa génn àdduna moom it. Ndax Ibrahima Diallo yëg na ko wala yëgu ko, tamit kenn xamul. En tout cas daal doom ji mi ngi koy seet, bëgg na koo gis. Comment?
Ibrahima Diallo.
Ndax laaj naa ko ndax dañ doon sëy ñoom ñaar, mais nen loolu wóoru ko. Xëy na ci li mu jàpp sax mooy sëyuñu woon, mais en tout cas doon na ko toppatoo, di ko nemmeeku, daan woote foofu téléphone ci jamonoy fixe. Ay 2007 2008, moom mu naan ànd ak yaayam dem di wuyu ji. Mës na ñëw vacances aussi benn yoon ba xale bi jot na gisante ak moom, mais bi mu delloo ci gannaaw ko la yaay ji génn àdduna.
Yaayu xale bi.
Waaw, ndax Ibrahima yëg na ko wala yëgu ko tamit, loolu tamit question la. En tout cas doom ji moom moo ko bëgg a gis.
Moo ko bëgg a gis.
Waaw.
Doom ji jigéen la.
Jigéen la, waaw.
Nga ne sëy na jamono ji ba am ñaari doom.
Waaw.
D'accord. Ibrahima Diallo fu ñu ko mënoon dégg, mujjee dégg Portugal.
Ci li mu wax.
Ci li fa femme bi wax.
Waaw.
Ay ca ñu déglu ko.
Déglu.
Ay ca.
Damay sëy, am naa ñaari doom, damay wut sama papa. Man xamoon naa ko ba ma nekkee xale, parce que wax dëgg neex Yàlla nekku fi, Portugal la nekk nag. Mais sama yaay dafa gaañu. À l'époque mos na ñëw vacances, ñu demoon seeti ci ko Tali Diallo. Je me rappelle ba ñuy dem ba wàcc ci Tali Diallo bi, mais xam nga boo nekkee xale doo xam ko ñi. Gis naa ko gis, mais nag léegi nii bu ma ko gisaatee, wax dëgg neex Yàlla du ma ko xàmmee. Peut-être Yàlla rek moo xam, moom tamit may wër, xamul kan la may laajte, Yàlla moo xam. Benn rakkam bu jigéen daan na ñëw di ma seet si, di ma nemmeeku. Boobu ñu ngi dëkkaan Fass Delorme. Par la suite sama yaay dafa gaañu en 2008, ñu réer. Peut-être dégg na sama yaay gaañu na, xamuñu. Seetuma ko pour dara, peut-être dama ko bëgg a gisaat rek, xam ne man maa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Man maa ngi tudd Aminata Diallo, moom mi ngi tudd Ibrahima Diallo, sama yaay mi ngi tudd Adama Diallo. Da daan woote tamit jamono yooyu fixe moo amoon. Dafa ma daan nemmeeku moom, dëgg rek moo ne Yàlla, dafa ma daan nemmeeku, mais dañoo dem ba dañoo réeroo, xaw ma li sama yaay teel a gaañu. Fekk na ma am entre 12 13 ans, xamuma nan ma maanaam garder contact. Jéem naa tapé turam Facebook tamit ay yooyu noonu, mais yi may gis daal, je pense pas que moom lay nekk. Moo sama yaay nag mosuñu marié wu, mais vraiment moom daan na ma nemmeeku bu baax a baax a baax. Wóoruma woon ndax dañoo marié wu, waaw, wóoruma woon ndax dañoo marié wu, parce que man ba ma koy xam fekk na boobu mi ngi Portugal. Waaw, mi ngi doon woote nag, wax dëgg neex Yàlla, yàgg nañoo dem ànd poste ju récupérer ay yónnee wu.
Dégg nga Ndiaye.
Kon moom papa ji bañu ko.
Waaw.
Te xam na ko. Mais da koo réer.
Da ko réer, waaw. Waaw, da ko réer, te xam naa ne jàpp naa ne papa ji yëgul ni yaay ji génn Waaw, naa jàpp na loolu.
Yaay ji génn àdduna. Yàlla na papa ji nekk ci jàmm rek.
Amin, amin.
Comme moom daan na leen toppatoo.
Waaw.
Jege woon leen lool. Ma jàpp ne bu fekkee ne jàmm rek moo ko téye woon, ak ni mu leen jege woon ak yi mu daan xam ci ñoom, ñi mu leen den jàppale, xëy na bu soxna si génnee àdduna war na koo xam. Bu dee jàmm rek ko téye.
Effectivement.
Mais muy Ibrahima Diallo di kenn ku ko xam wala ku xam ñu ko xam, nañu dimbalee doomam ji nga xam ne mi ngi Sénégal di wër papam.
Mu woo ñu ci 77 150 17 17.
Voilà.
Par rapport li ñu doon wax fii léegi léegi nii, ci affaire présidence beeg yooyu. Ci nee na famille bi nañu rapproché wu ci architecture du palais. Mi ngi nekk avenue Roume, côté maison militaire.
Très bien.
Waaw, bu ñu ñëwee ñu yóbbu document yi.
Ñu gérer leen seeni facture.
Waaw.
Fu ñu jëm feneen.
Xabatu sawda, yaa ngay dégg xabatu sawda mooy garab yooyu ñuy jaay.
Moom waaw.
Xam nga daan nañ ko wax fii nii, ay concombre de mer, fruits de mer, nga jékki-jékki rek nit woo la. Par exemple feeñu la ne la xamante woon nañu bërëb tel. Léegi maa ngi Londres wala maa ngi États-Unis, dama am benn marché boo xam ne dañoo soxla ay nenu cokkeer, wala dañoo soxla ay nenu kaay wala nenu kanaara, yooyu noonu dañ ko daan jënd. Léegi da lay expliquer ne la fi ma ko daan jëndee 1000 francs lañ ma koy jaayee, mais man su ma koy jaayaat tubaab bi, 20 000 laa koy jaayee.
Abat Sawda.
Non, exemple la comme nen bi quoi.
D'accord, waaw.
Ne ko 20 000 laa koy jaayee. Léegi nag ki ma ko daan jaay dafa feebar, doomam mi ngi fa, mun naa la boole ak moom nga dem jëndal moo ko affaire yi quoi. Maintenant nag ñoom plan bi ñu lay tegal mooy duñ la proposer pour nga joxe xaalisu produit bi. Xam na comment nga wala.
Déedéet, déedéet.
Tey ji bu ñu la joxee numéro ni la kii moom moo koy jaay, mi ngi Tamba wala mi ngi Casamance wala yooyu. Yow soo woowee kooku, kooku daan la effectivement ah Aliou Bade, man maa ko daan jaay nen yi wala maa ko daan jaay xabar sawda bi. Temps laa ko doon jaayee, mais temps yi damaa xaw a feebar. Xam nga léegi bu ñu la waxee ne la produit bi boo calculé boo ko jëndee mi ngi nekk ci 10 millions. Paa bi doo laaj 10 millions de. Danaan la frais transport bi nga may yónnee, par exemple 500 000 wala 700 000.
Xam naa ba.
Waa ji ku yëngu ci côté business la. Ci réew mi. Benn copain am moo fi jógee nekk commerçant dem nekk Chine. Am ku mu ko présenté woon. Kooku woo ko dugal ko ci mbir moom ci affaire xabatu sawda.
Ne ko dafa am ku ko soxla.
Waaw. Moom nag ci réflexion am tak bi mu calculer xool woo paa bi xool daal mbir yi demee, mu arrière ne lii mënut a nekk.
Mooy ñaaw njoxtu gi may wax.
Très bien. Dugg naa ak ñoom nag ba xam ne affaire yi mu ñëw nag pour gën a yee businessman yi. Ñu bëgg birib dib rek dóor ko 10 millions wala 20 millions taxaw.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Pour ma gën a sensibiliser nit ñi, ñu gën a porter attention ci xeetu dóor yi gars yi di def. Parce que Bés bu nekk dara feeñ. Te li ma gën a mën a wax mooy kaañ moo amatul, xëy nga am ay millions moo amatul fenn. Waa ji bi ñu xamante sama benn waay bi nekk fii, commerçant la bu mag, mu dem Chine. Léegi mu woo ma ne ma am na benn waayam daal dañoo soxla ay graine, xaw ma graine de lan la, xaw abadi sow daal la defe naa. Léegi nag waa ji woo ma ne ma dasee soxla lu mot daal lu bari daal, boo xaymaa mën na 100 millions daal. Mu ne ma graine yi daal benn tubaab moo ko soxla. Léegi comme moom bugg si feeñ, léegi dañ dem ñu séddoo bénéfice bi. Man bi ma calculé bénéfice bi mën na 40 millions. Léegi mu ne ma mag sama xarit bi ku si nekk jël 10 millions. Te ma gis ni man damay liggéey, man yaa ma dégg, doo mën a am xaalis boobu. Amaana sax même boo koy am sax du ni muy ñëwee, ndànk-ndànk lay ñëwee. Donc mënoo xëy rek am ko. Kaañ amul fenn, xëy rek am xaalis boobu. Sama xel bi ma commencé di analyser, mu daal di ma boole tubaab bi. Tubaab bi woo ma, bi muy expliqué bi ma woowee ay numéro yoo xam ne daal ku nekk bitim réew. Mu ne ma dafay ñëw Dakar par Air France. Mu ne ma 17 heures. Comme man aussi yàgg naa tukki, xam naa Air France du ñëw 17 heures. Ñaareelu point mu ngi nii boo xamante ni ba ma souligné ma daaj teg. Mu ne ma ndax dam ngay fay, dañu lay fay euro wala dañ lay fay CFA? Te ma xam ne ñi nekk bitim réew, tubaab yi ñu ci xam CFA sax bëriwul, du ñëpp, ñoom yeneen xaalis la ñu am. Donc mu nekkaat beneen point boo xamante ni souligné naa ko. Léegi mu am ku ma booleel koo xamante ni booru Tamba xaw ma Kédougou daal la nekk. Ma daal di woo kooku, kooku ne ma ah ñun de amuñu li, waaye temps am nañ ko, am nañ xaw ma ay 250 xaw ma paquet. Léegi daal bi ñu demee ba ci biir lépp ñu conclure, waa ji war a ñëw, ñu ma calculer, mu ne ma daal léegi benn problème lañ am, mooy am nañ mise en paquet bi.
Ki nga xam ne daf la bëgg a jëndloo paquet yooyu noonu, moom moo la booleeg ne la soi-disant ki koy jaay mi ngi Tamba, mu boole la nga war a woo kooku.
Effectivement. Léegi nag bi ma boolee kooku, ma woo ko, kooku ne ma waa am nañ waaye amuñu lépp, mais dina ma boolee keneen koo xamante ni mu ngi Guinée la wax xaw ma Mali. Waaw, man du xam ko, man yow comme intéressé moon moom mun moon jàpp benn li muy wax exactement. Mais comme bi ma commencé def analyse yi, di calculer, di xool, ci laa xam ne lii li ñuy nar daal deful. Ma ne bon, naa continuer rek ba xool ba xam. Paa bi woo ma léegi nag, ma ne ko bon, su ma jullee jumaa ba pare dinaa la dugalal. Léegi bi ma demee julli jumaa, diggante bi may jullee jumaa, sama téléphone bi muy sonné rek. Bu ma woowee rek daf may naan yaa ma doon woo? Ma ne ko déedéet, woo ma la de. Ma ne ko bul yaa xam defal naa ko, naa la ko yónnee. Mën naa ko yónnee lu toll 700 000 pour paquet yi. Waaw daal paquet yi daal, maanaam ci gàttal daal 700 000 moo nekkoon dóor yi. Te yi mel ni en général li ma si gis mooy boo si xasee ba dugg, pour nga génnaat mooy problème, parce que dañ lay chantage bi day continuer. Dafa am fu ñu lay jàpp di la espérer loo, dafa am ay technique yu ñu lay espérer espérer ba nga dem sax boo moytuwul mu nga si def 10 millions. Donc man lu tax ma gën fi ñëw mooy gën a sensibiliser nit ñi. Képp ku la woo ne la lii boo ci dugalee wala kaay ma proposé la lii lii di nga ci am 5 millions, 10 millions, du dëgg. Waaw, xaalis dañ koy liggéey, xaalis moom dañ koy liggéey, xaalis kenn du ko for. Kaañ amul xëy rek am ay millions, loolu amul fenn. Boo ko defee rek da ngaa sàcc wala da ngaa def naka su dul noonu. Surtout jeune ak ku mënta nekk, mooy xaalis dañ koy liggéey. Xeetu liggéey yooyu du liggéey. Xëy rek am benn diir rek am loolu du liggéey. Ñi nekk sax borom société yi mag yi sax, pour ñu am 5 millions sax, da ngay gis day dugg par 1000 francs, 2000, 3000 ba mu daj. Mais d'un seul coup rek nga am 20 millions. En général nag dañuy am ay cible, parce que ñi ñuy njëkk a ciblé mooy ñoo xamante ni amuñ problème di génne ay 500 000 ak 700 000 ak 1 million. Waaw, wala ñi nga xamante ne aussi bon vraiment bu ñu leen cuqee mën nañ ko génnee. Ay nit ñoo xamante loolu mooy seen liggéey, dañ lay jàng, xool la, étudier la, xool naka lañ lay mën a suturee. Loolu tamit aussi il faut nit ñi bàyyi si xel. Dama def corrélation situation bi yëpp, bi ma xoolee daal xam ne lii da ay dóor la. Mais beneen affaire aussi, sa xel bu demee ci kañ bi ngay jot rek, dootoo réfléchir, dootoo xalaat, da ngay fàtte. Boo xalaatee yaa ngi gagné 10, 15, 20 millions rek, automatiquement piège yëpp da nga koy fàtte. Mais comme man damay liggéey, yàgg naa liggéey aussi, gis naa wax na ma man ba loo ma wax rek, man yaa xam te ma samay affaire, lépp loo ma wax damay teg bind. Léegi nag bi ma analyser nag, xam ne nag lii nag moom ay yëfu caaxaan la, ci laa taxaw woo sama waa ji ne ko attention, foo xamee kii est-ce que xam na la dëgg.
Dégg nga li mu wax ci biir wax ji. Loolu mooy daaneel ñu bari. Par exemple yow bu ñu lay tegal benn business, xalaatuloo yow li ñu lay laaj de, mais yow la nga cay gagné moo nekk sa bopp ba yow fàtte nga ni yow mën nañ la 100 000 bi la laaj sa dóor la.
Maanaam doo ci ñaaw njort effectivement.
Ma ngoog.
Léegi moom fu mu njëkk ñi ko doon.
Daa dem ba mujjee xam ne ñii ay dóor lañu. Ba démb nee naa ko ki nekk Chine, sa xarit boobu, woo ko laaj ko ndax effectivement xaritam bi moo ko woo wala amul ko ko woo ne ko jéem koo bluffé ne ko man la diw, fàtte nga. Xam nga comme conscient dañuy bëri ay xamee. Mooy loolu, mais da cee mujjee génnaat.
Mais xam nga nag li mu def nii baax na ci. Xam nga lu tax? Mooy li ma leer mooy ñi ko doon jéem a nax. Soit amul ñàkkul ñu jot a nax déjà.
Boobu lu bari.
Voilà, wala ñoo xamante ne ji comme deal bi moom mooy na fii, boo demee ñi ngi seet keneen ku ñu Ku ñu nax.
beneen yoon.
Moo tax man damay faral di wax ne gis nga nit boo bëggee dimbale nit, man tey su ma la bëggee dimbale, su ma dundee benn affaire boo xamante ne ji dañ maa nax. Kuy dund mooy juum. Dund benn affaire boo xam ne dañ ma cee nax. Bu ma am kersa wala ma am rëyug Wax ko, non seulement wax ko ñi ma dëkkal, pour mën leen a yee, Wala mais wax ko également ci fu mel ne xalaas ngir ñi nga xamante ne ji ñi ngi ci.
wax ko.
Ñu mën a def ndànk. Gis nga yool boobu noonu bu la ko Yàlla fayee rek, kenn xamul nu mu toll.
Sensibiliser.
Voilà. Gis nga paas fii ngay indi xalaas kaa bu garaaw boo xamante ne ji buy jàll. Ci la nit ñi di soog a am courage di la yónnee message naan la dund naa ko, dal na ma, dal na ma, dal na ma.
Mën a wax.
Te tant que dalul woon kenn, tant que dalul woon kenn, doo ko dégg.
Doo ko mën a dégg effectivement.
Donc moo tax yu mel nii dafa jar di encourager. Bu fekkente ne yow dund nga benn xalaas boo xam ne yow xam nga ne boo ci noppee waxoo ko, siiwaloo ko, mën naa lor keneen. Ñëw siiwal ko. Ñun fii boo ñëwee xalaas boo wax boo la neexee mën nañ laa bañ a wax sa tur.
Waaw.
Comme kii nga wax nga xamante ne yu homme d'affaires bu mag la ci réew mi. Di kilifa tey bu waxoon nit ñi xam ko ñu changé baatam.
Changé baatam.
Mais daal damay jàpp ne citoyenneté moom mi ngi tàmbalee ci yee sa ay ñooñ.
Citoyenneté ak patriotisme. Gis nga lii nii ah. Produit bi mooy changé. Mais ni ñuy tegee seen plan yi du mës a changé. Yenn saa ñu woo la wax la waxu concombre de mer. Yenn saa ñu wax la waxu cox, xam nga cox njaay.
Cox waaw.
Yenn saa ñu wax la nenukaay.
Booy mën nga laaj xam naa cox.
Est-ce que xam nga du ma def publicité, mais am na benn hôtel bu màgga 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 mag bu xam ne chaîne la. Lekk nañ leen di 22 millions ci concombre de mer. Ci yii nii.
Ci réew mi.
Fii soriwul dara sax fi ñu nekk nii. 22 millions.
Ci
Te ñu ngi ko jaaree ci ko am na koo xam ne nekkoon na fa dafa liggéey ci restaurant bi. Ñu jaaree ci turu kooku. Mais comme si kooku moom moo leen fa yebal.
Aliou.
Na aram.
Indi laan ma xalaasu kii bi nu mu tuddati bi jàll sànq, parce que nee nañ ma am na ci zone yoo xamante ne ji rajo bi gaa yi kii ñu ko bu baax. Joxaat ma abat sawda bi.
Pour ma gën a sensibiliser nit ñi, ñu gën a porter attention ci xeetu dóor yi gars yi di def, parce que bés bu nekk dara feeñ. Te li ma gën a mën a wax mooy kaañ moo amatul, xëy nga am ay millions moo amatul fenn. Waa ji bi ñu xamante sama benn waay bi nekk fii, commerçant la bu mag, mu dem Chine. Léegi mu woo ma ne ma am na benn waayam daal dañoo soxla ay graine, xaw ma graine de lan la, xaw abadi sow daal la defe naa. Léegi nag waa ji woo ma ne ma dasee soxla lu mot daal lu bari daal, boo xaymaa mën na 100 millions daal. Mu ne ma graine yi daal benn tubaab moo ko soxla. Léegi comme moom bugg si feeñ, léegi dañ dem ñu séddoo bénéfice bi. Man bi ma calculé bénéfice bi mën na 40 millions. Léegi mu ne ma mag sama xarit bi ku si nekk jël 10 millions. Te ma gis ni man damay liggéey, man yaa ma dégg, doo mën a am xaalis boobu. Amaana sax même boo koy am sax du ni muy ñëwee, ndànk-ndànk lay ñëwee. Donc mënoo xëy rek am ko. Kaañ amul fenn, xëy rek am xaalis boobu. Sama xel bi ma commencé di analyser, mu daal di ma boole tubaab bi. Tubaab bi woo ma, bi muy expliqué bi ma woowee ay numéro yoo xam ne daal ku nekk bitim réew. Mu ne ma dafay ñëw Dakar par Air France. Mu ne ma 17 heures. Comme man aussi yàgg naa tukki, xam naa Air France du ñëw 17 heures. Ñaareelu point mu ngi nii boo xamante ni ba ma souligné ma laajte. Mu ne ma ndax dam ngay fay, dañu lay fay euro wala dañ lay fay CFA? Te ma xam ne ñi nekk bitim réew, tubaab yi ñu ci xam CFA sax bëriwul, du ñëpp, ñoom yeneen xaalis la ñu am. Donc mu nekkaat beneen point boo xamante ni souligné naa ko. Léegi mu am ku ma booleel koo xamante ni booru Tamba xaw ma Kédougou daal la nekk. Ma daal di woo kooku, kooku ne ma ah ñun de amuñu li, waaye temps am nañ ko, am nañ xaw ma ay 250 xaw ma paquet. Léegi daal bi ñu demee ba ci biir lépp ñu conclure, waa ji war a ñëw, ñu ma calculer, mu ne ma daal léegi benn problème lañ am, mooy am nañ mise en paquet bi.
Ki nga xam ne daf la bëgg a jëndloo paquet yooyu noonu, moom moo la booleeg ne la soi-disant ki koy jaay mi ngi Tamba, mu boole la nga war a woo kooku.
Effectivement. Léegi nag bi ma boolee kooku, ma woo ko, kooku ne ma waa am nañ waaye amuñu lépp, mais dina ma boolee keneen koo xamante ni mu ngi Guinée la wax xaw ma Mali. Waaw, man du xam ko, man yow comme intéressé moon moom mun moon jàpp benn li muy wax exactement. Mais comme bi ma commencé def analyse yi, di calculer, di xool, ci laa xam ne lii li ñuy nar daal deful. Ma ne bon, naa continuer rek ba xool ba xam. Paa bi woo ma léegi nag, ma ne ko bon, su ma jullee jumaa ba pare dinaa la dugalal. Léegi bi ma demee julli jumaa, diggante bi may jullee jumaa sama téléphone bi muy sonné rek. Bu ma woowee rek daf may naan yaa ma doo woo? Ma ne ko déedéet, woo ma la de. Ma ne ko bul yaa xam defal naa ko, naa la ko yónnee. Mën naa ko yónnee lu toll 700 000 pour paquet yi. Waaw daal paquet yi daal, maanaam ci gàttal daal 700 000 moo nekkoon dóor yi. Te yi mel ni en général li ma ci gis mooy boo ci xasee ba dugg, pour nga génnaat mooy problème, parce que dañ lay chantage bi day continuer. Dafa am fu ñu lay jàpp di la espérer loo, dafa am ay technique yu ñu lay espérer espérer ba nga dem sax boo moytuwul mu nga si def 10 millions. Donc man lu tax ma gën fi ñëw mooy gën a sensibiliser nit ñi. Képp ku la woo ne la lii boo ci dugalee wala kaay ma proposé la lii lii di nga ci am 5 millions, 10 millions, du dëgg. Waaw, xaalis dañ koy liggéey, xaalis moom dañ koy liggéey, xaalis kenn du ko for. Kaañ amul xëy rek am ay millions, loolu amul fenn. Boo ko defee rek da ngaa sàcc wala da ngaa def naka su dul noonu. Surtout jeune ak ku mënta nekk, mooy xaalis dañ koy liggéey. Xeetu liggéey yooyu du liggéey. Xëy rek am benn diir rek am loolu du liggéey.
Ñi nekk sax borom société yi mag yi sax, pour ñu am 5 millions sax, da ngay gis day dugg par 1000 francs, 2000, 3000 ba mu daj. Mais d'un seul coup rek nga am 20 millions. En général nag dañuy am ay cible, parce que ñi ñu njëkk a ciblé mooy ñoo xamante ni amuñ problème di génne ay 500 000 ak 700 000 ak 1 million. Waaw, wala ñi nga xamante ne aussi bon vraiment bu ñu leen cuqee mën nañ ko génnee. Ay nit ñoo xamante ne loolu mooy seen liggéey, dañ lay jàng, xool la, étudier la, xool naka lañ lay mën a suturee. Loolu tamit aussi il faut nit ñi bàyyi si xel. Dama def corrélation situation bi yëpp, bi ma xoolee daal xam ne lii da ay dóor la. Mais beneen affaire aussi, sa xel bu demee ci kañ bi ngay jot rek, dootoo réfléchir, dootoo xalaat, da ngay fàtte. Boo xalaatee yaa ngi gagné 10, 15, 20 millions rek, automatiquement piège yëpp da nga koy fàtte. Mais comme man damay liggéey, yàgg naa liggéey aussi, gis naa wax na ma man ba loo ma wax rek, man yaa xam te ma samay affaire, lépp loo ma wax damay teg bind. Léegi nag bi ma analyser nag, xam ne nag lii nag moom ay yëfu jaaxaan la. Ci laa taxaw woo sama waa ji ne ko attention, foo xamee kii est-ce que xam na la dëgg?
Loolu de leer na, Ndiaye.
Léegi leer na nañ.
Lii de xam naa ne moom kenn du ci kiiwati kenn.
Ay ca 77 150 17 17.
Baal ma, dafa am lu ma fàtte woon, Ndiaye. Dafa am benn waay boo xamante ni mi ngi tudd Daouda Ndiaye. Ci moom li muy wax, mi ngi tëdd fële ci boori canal ba fee ca Tëngéej.
Mooy kii nii.
Kii tëdd nii. Nit ñi dañuy ñëw di bëgg koo dimbali, mais foo ko laajee moom daan leen bàyyi leen ma sama problème, mun leen ko régler. Kenn xamul nag ban façon problème la am, kenn xamul luy problème la, waaye fekkente ni ay mbokkam dañ ko xàmme wala ñu am ku leen ku tudd Daouda te am ay problème, ma nga ca boori canal ba fa da ca Tëngéej tëdd foofu.
Très bien. Waaw, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax. Bu suba ak jàmm. Képp ku yor xalaas bëgg a jokkoo ak ñun, wooteel ci 77 157 17. Am na kenn ku ma ne moom ci grain de lin moom ci lañ ko tegal, bëggoon ko cee nax. Xam nga boo dee liggéey kat dëgg dëgg di doo di donga daara dëgg yeewu teg ci pour ñu nax la néew ma néew.
Mënta nekk.
Voilà, dina jokkoo ak yow.
Ba pare nga doylu.
Jeex na. 77 157 17 xalaas la woon. Jërë ngeen jëf.
Ba suba incha Allah.